Ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax, mbokk internet yi nga xamante ne ñu ngi ñuy bàyyi xel saa su nekk, ñu leen di indil li nga xamante ne bii tey moom moo di xam-xam, ndax saa su nekk, comme ni ñu ko waxee, xam-xam xamle. Kii nag, bu ngeen ko gisee, ràññee ngeen ko bu baax a baax ci écran yi, tubaarkàlla macha Allah, nekk ki nga xamante ne bii dafa xam-xamam dafa màcc. Ñu fas yéene waxtaan ci lu bëri saa su nekk, comme ni ñu koy faral di defee. Mbokki internet yi, tey nag dinañu waxtaan ci ay point. Point bi gën a essentiel mooy point bi nga xamante ne bii tey moom moo di match bi jëm ci diggante Sénégal ak ki nga xamante ne bii moom moo di Gambie. Dinañ dugg aussi ci yeneen i point yoo xamante ne bii tey sëñ bi dina ci développé, ñu waxtaan. Avant tout, dañ koy daal di bàyyi mu daal di nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Sëñ bi, dalal ak jàmm.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa sallama tasliman. Wa kun liya dahra wa kun maay wa kun li saayixan fawqa maraami bi kun arkib Sëñ Tuubaa. Ñu ngi leen di delloom nuyoo bu baax akub ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su ne ak mboolem téléspectateurs yi nga xam ne saa su ne rek ñu ngi ñuy seetaan ci émission yi nga xam ne ñu ngi koy def. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar. Incha allahu taala, tey nag ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci xam-xam, incha allahu taala.
Macha Allah, sëñ bi, ci xam-xam saa su nekk ci la ñu yàgg waxtaanee, ba tax na tey moo ñu fi indiwaat. Comme ni ma ko waxee léegi, nee naa la sa xam-xam dafa màcc loolu. Mbokki internet yi choisir la ndax liggéey bu rafet bi nga xamante ni bii yaa ngi koy def law la cat. Sëñ bi, tey damay ñëw ci li nga xamante ni bii tey moom moo di seet. Bu ma nee seet, xel day dem actuellement ci li nga xamante ni bii moom moo di match Sénégal ak Gambie. Sëñ bi, match Sénégal ak Gambie, naka nga ko gisee? Ndax loo mësaan a wax dama koy gis daawul dañ.
Ok, alhamdulilahi rabbil alamin. Kàddu goo nga wax moom, sant naa ci Yàlla bu baax, ndax loolu lépp tawféex la joo xam ne saa borom da koy defal ab jaam. Muy ab jaam moom leen dong la man muy sabablu. Waaw, boo sababloo rek ñaan suñu borom tabaaraka taala mooy nangu. Waaw, du caagin nag suñu jàmbaar moo tax lu ñu wax rek jaam ñi gis ko, waaye ndimbalu suñu borom la ak tawféex ak li ngay def itam nga teg ko ci xam-xam. Tey nag da ngeen a ñëw ngir laaj ma laaj bu am solo, muy bëgg ma waxtaane leen ci match Sénégal bi ak Gambie. Yaakaar naa incha allahu taala dinaa ci waxtaan, leeral ci ay leeral yu ndaw yoo xam ne lépp itam du génn xam-xam. Lépp ci xam-xam rek ci lay nekk incha allah. Dafa am benn xam-xam bu ñuy wax ramlu, muy seetu tomb yooyu ngeen di dégg. Mel na ne siiwee na ngeen dégg ñu koy wax lu bari, waaye xam-xam la boo xam ne xam-xam bu wér la, boo xamante si ne nii manes na cee seet ay match wala xeetu mel noonu. Waaw, loolu wàññiwul dara, lu ama am solo la itam, te yaakaar naa sax la ko tax a gën a jug sax xeet yooyu la. Kon tey dañuy ñëw directement ci match Sénégal bi ak Gambie. Incha allahu taala, liñ ci jot a seet ci wàllu ramlu, jàpp naa ne caméraman bi mën na ko zoom bu ko neexee.
Ah, lii mooy ramu, ah.
Waaw, lii mooy ramlu.
Waaw, gis naa nga bind Sénégal, gis naa nga bind Gambie.
Waaw, léegi nag dañuy ñëw nag ngir leeral ci li nga xamante ne bii moom lañ ci gis, incha allah. Li nga xam ne moom lañ ci gis. Bu ko defee ñu leeral ko, muy match Sénégal bi ak Gambie bi. Boo xoolee ci ramlu bi, bu fekkee zoom na ko moom bu baax, tomb yi ni mu ko gisee, ndax day am ay boroomi xam-xam yoo xam ne dañ ñuy seetaan. Waaye bi ma ko seetee ci tënk ngir émission bi bañ a gudd, li ma ci gis mooy Sénégal laa jox favori.
Sénégal nga jox favori.
Waaw, li tax ma jox ko ko mooy ndax maanaam ci biir tomb yi, boo xoolee maanaam Laasana ak Youssouf ñooy xëccoo. Waaw, Youssouf nag donte mën naa njëkk a dugal, muy Gambie. Waaye maanaam Gambie daal ala kulli xaalin biiwam moom feeñ na ci match bi.
Biiwam feeñ na ci match bi.
Am na ci match bi. Waaye nag Sénégal mën na koo gañe, ndax Sénégal mën na koo gañe itam ci ay bii yu bari, lu ci mel ne 2 2-0, 2 2 2-1 ba 3-1.
Mais Gambie dina am bi.
Waaw, waaye moom bitub Gambie feeñ na ci. Waaye dañuy ñëw ci, ndax lii dafa laaj ak xóotal. Waaw, ndax tomb yi boo ko tombee nii ba mu jur, da nga koy juralaat.
Macha Allah.
Mais loolu day gudd, doonul doo bu fekkoon du maanaam temps bi ngeen xam ne li ngeen ñu koy may, bu fekkoon gudd na dinañ ci mën a leeral lu bari. Waaye kon loolu ñu ci jot a wax ñu jàpp ko. Maanaam Sénégal mën na koo gañ ci ay bi yu bari. Mais seet gi nag Sénégal la àndal moom, ci ni mu taxawee ci tomb yi nii. Ndax Gambie, Youssouf bii mu duggee ba pare ñëw duggaat metti, baaxul ci maanaam baaxul. Te waaw, maanaam baaxul ci Gambie.
Ci biir seet gi li may wax nag, baat yi may wax nag du ma ñëw ci di ko firi, ndax loolu lay guddal émission bi. Waaye ñi nga xam ne ay borom xam-xam la, wala ñi nga xam ne si ne nii sax dañuy chiffre max, ñoom li ci am solo rek ñu xam gañ, maanaam kii gañe ak maanaam bii ci am, loolu donc moo ci am solo. Waaw, Yuusufa mi nag mu dugg see duggaan metti baaxul. Te Sénégal doom yu leer yi moo ëpp Sénégal, moo ëpp ay doom yu leer, moo ko ëppale Gambie. Ah, ndax Sénégal ci boppam ñetti doom yu leer la am, Gambie am ñaar. Waaw, match bi daal man moom maa ngi ci Sénégal. Waaw, du nag li ma li maanaam li ma doon ab Sénégalais tax, waaye ci wàllu seet, ci wàllu xam-xam, ci loolu laay wax.
Xam-xam jàpp Sénégal moo jekku, moo mëneegu.
Waaw, bi bu Gambie bi nag bu ko Sénégal yi yëqul du ma dugg ci match. Waaw, waaye Sénégal moom favori, te itam moom moo gañe ci biir seet gi.
Pour Gambie ba ñu am bi, lan mooy solution?
Ok, bu fekkee nag dañoo bañ Gambie bañ a am bi ci biir seet gi, boo xoolee seet gi ni mu taxawee, maanaam doom bi ni wax Ibrahima da cee feeñ lu bari. Maanaam lépp loo xamante si ne nii dafa jëm ci luy yëngatu, luy xojo, maanaam xaalisu weccet, bu ko Sénégalais yi saraxee rek, maanaam mais sarax gi nag day ànd ak xam. Waxuma maanaam Sénégalais yi yëpp génn di joxe xaalis, maanaam comme man mii, xam nga man nag li may suivre match bariwul, li ma jikki bariwul, waaye kan bi saa yu ñëwee damay jaral ma suivre match ngir loolu dama koy def ngir bëgg sama réew. Waaye maanaam ku xam dëgg am na ab somme ci xaalis boo xam ne su ma ko jëlee saraxe ko, loolu mën naa fànq bi waa Gambie. Waaw, te li ma seet nii bari na sëriñ soo xam ne si nii ñi nga xam ne xam na ram lu baax, ñoom buñ ko xoolee dinañ ko gis. Même Gambie itam maanaam mën naa défendre boppam ci ay sarax.
Gambie.
Waaw.
Ah.
Waaw, ndax Waaw, mais match li ci garaaw mooy ak li ci xorom mooy match fi ne nii lii nii boo xoolee maa ngi ko seet démb foo ma barki démb.
Gambie ay sarax Sénégal yu dugal.
Même suba fi ne nii damay seetaan match bi.
Da nga koy seetaan.
Waaw, ba ci biir match bi. Match bi bu tàmbalee, ñi nga xam ne si dañ maa wóolu ci xam-xamu seet ci wàllu ramlu nii, maanaam dama leen di seetal ba match bi jeex. Ndax match bi day daw. Boo xoolee ñaa mi ngi commencé, maanaam fan la yem, du 50 lan la yem. Ci maanaam minute match bi. Mooy li muy duré 90 minutes. Diggante 90 minutes yu ne, maanaam chaque 5 minutes war ngaa dóoraat ramlu bi, xool match bi fan la toll.
Xool fu mu toll.
Waaw, xool ba xam waa Gambie am na sarax yu ñu def, ñi ngi détourné match bi. Ndax fi ne nii ñun ci suñu réew yi moom ku la ko wax ak ku la ko waxut, ñoom bu ñu match dañuy xoom. Maanaam suñ match yi moom daanaka mook làmb yam daal day am ay sëriñ. Moo tax maanaam fi mu ne nii même seet gii nii waroo sukkandiku ci lii kase, maanaam ci biir match bi da ngaa war a continuer di ko seet. Mais loolu nag ñan nga koy defal mooy ñi nga xam ne dañ la ciy wóolu ci boppam di la seetal. Mais lii moom lu wér la loo xam ne si ne bii buñ bàyyee ba bisu match ba li ma ci wax lépp dina ko gis incha allah. Am na tamit ay blessure yu ci feeñ.
Ay blessure.
Waaw, am na tamit benn carton jaune bu ci feeñ. Waaye yooyu yëpp du ma ci ñëw ndax loolu ay xóotal la. Te loolu boo ko waxee fii kon jërutu nit ñi.
Mais sëñ bi di nga ci ñëw ndax ci dernière bu ñu duggee ci xam-xam ba pare balaa ñoo tëj foofu nga ñëw.
Waaw, lii dama ciy ñëwaat. Ndax ci émission.
Loolu mooy xam-xam comme ni ma ko waxee, seetu bi nga xamante ni tey moom nga seet ci match Sénégal ak ki nga xamante ne mooy dox ci Gambie. Match bi nag nit ñaa ngi koy préparé bu baax a baax. Waaye sëñ bi, ba tey ci xam-xam li soxal góor laay dugg, mooy wàllum kattan. Sénégal bëri na ñoo xamante ne bi dañoo am problème mu kattan. Sëñ bi, ma dégg lool ñu ne am nga ci garab goo xamante ni tubaarkàlla macha allah, boo ko jëlee yaay raw 16 21, ndax loolu am na?
Waaw, garab googu moom moo nekk nii. Garab gii mooy garab gi nga xam ne ñun ñoo ko defar ci suñu yoxoy bopp. Gëstu ko muy xam-xam bu wér, muy xam muy maanaam muy garab goo xamante si ne nii lu ko gën a efficace, gën koo yéeme ci wàllu ngóora daq, maanaam gën cee am doole, man gisuguma ko. Ndax yàgg naa cee gëstu, yàgg naa cee def ay baxs yu fasantikoo. Garab gi moom laa tuddee Nuuru Daarayni Shifa.
Nuuru Daarayni Shifa.
Waaw, man maa ko tuddee noonu. Lu tax nag ma tuddee ko noonu, maanaam man ku ma xam xam ma ci xasida Nuuru Daarayni.
Macha allah.
Moo tax ma jël garab gi delloo ko Nuuru Daarayni, delloo ko njukkal. Waaw, li ma ko liggéeyee itam doonul ay sunguf ak ay xeetu mel noonu, waaye fruits yi ñuy lekk, nga xam ne nit ñëpp xam nañ ko, ci laa ko liggéeyee.
Ah, ci fruit nga ko liggéeyee.
Ci laa ko liggéeyee, boole ceeg samay secret ci xasida Nuuru Daarayni. Moo tax ma tuddee ko Shifa u Nuuru Daarayni. Waaw, moom dafay faj 15 maladies. Dafay faj ay jàngoro yu bari. Waaw, dafay faj impuissance sexuelle, maanaam Commencé ci koo xam ne am ndoxam ci boppam moo am jafe-jafe, wala koo xam ne ay siddiitam ci boppam moo am jafe-jafe, wala ñi nga xam te li ci gën a yéeme mooy boo ko dee jëfandikoo bu fekkee ci bopp, maanaam ñi nga xam ne daan def li ñuy wax masturbation, di leen koy bàyyiloo.
D'accord.
Waaw, ñi nga xam ne si ni itam dañ leen a takkoon xala, dañ koy bàyyiloo ndax dañ koo booleeg ab secret ci Nooru Daare ni. Te Nooru Daare ni koo ko xam-xam ne am na benn secret quwwa bu ci sëñ bi mooñaale boo xam ne mbirum biir la. Waaye mbir yi nag day laaj gëstu.
Macha Allah.
Waaw, dafay faj impuissance sexuelle ak ñi nga xamante si ne nii itam. Waaye garab gi li ci am solo mooy wax jëru mu ci bari, waaye ñi ko yàgg jëfandikoo ñoom xam nañ ko, rawatina waa bitim réew yi. Waaye képp ku ko jëfandikoo, li ci gën a yéeme mooy bépp feebar boo daan sentir ci sa yaram da ngay yëg ne day dañ. Waaw, moo faj, moo tax dafay fajaale ndoxum siti, dafay fajaale hémorroïde, ñi nga xam ne seen xol yi maanaam day metti, maanaam buñ lekkee lu weex wala ñu naan kafe wala xeetu mel noonu, seen xol yi di am jafe-jafe. Ak ñi nga xamante si di bu ñu gis régal mooy soxna yi muy metti, wala ñi nga xam dañoo amee fatiguement général, waaw, ak diabète en même temps, diabète da koy fajaale en même temps, tamit dafay fajaale tension. Li muy faj ci jàngoro kenn xamul nu mu toll, su ma ko limee yaakaar naa émission bi kon fii la yem. Waaye li ci am solo mooy maanaam bis bi nga ko jëlee, maanaam yow bis boobu yow da nga ci commencé sentir loo xamante ne bii da nga xam ne lii lu ama am solo la.
Macha Allah.
Loolu moom moo ci am solo. Waaw kay.
Ndax garab gi képp ku am jabar, ku ñàkk am jabar yëpp mën nga koo jël, sëñ bi?
Waa garab gi moom képp koo xam ne da ngaa amee li ñuy wax impuissance sexuelle rek, maanaam da ngaa sentir ci sa bopp jafe-jafe yi góor ak koo mën di doon, mën nga koo jëfandikoo.
Mën nga koo jëfandikoo.
Waaw, moom boo ko jëfandikoo, boo dee sëy dina yàgg te tabaarakallah.
Macha Allah.
Waaw, te de li ma la wax rek moo ci ne li muy faj ci jàngoro, su ma ko limee laa wax émission bi fi la yem. Waaye ki nga xam ne damaa woo ngir bëgg koo jëfandikoo, bu ko boobaa dinaa ko leeral li muy fajaale lépp. Wala ki am tawat bu mu mën di doon ci yaramam, moo xam bu bopp zahir la, moo xam bu baatin, ndax lii comme loolu ma la ci wax, dañ koo mooñaaliwul, dañ koo defulul maanaam ay fir wi kase, waaw, maanaam ay légumes kase, waaye daa am luñ ci mooñaale loo xam ne loolu biir la. Dafay faj lu bare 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 bare, te en même temps ñi nga xam ne seen biir day fasu, duñ mën a lekk, garab gi boo ko jëlee xam ne lépp dëgg la.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, xam-xam feeñ na comme ni ma koy waxee saa su nekk. Sëñ bi, duñ ñoo la choisir, mais mbokk internet yi ñooy woote pour ñuy ñëw saa su nekk di la jël li nga xamante ne bi moom moo di émission pour ngay leeral, ndax sa émission am na solo, ndax da ngay indi li nga xamante ne bi moom moo di njariñ. Waaye tamit nag tamit gis nañ ne tamit chaque émission booy jeexal da ngay maye benn secret boo xamante ne bi gars yi dañ koy soxla. Ba tey sëñ bi, ci li nga xamante ne bi tey moom moo di xam-xam, damay dugg ak yow ci turu Yàlla, ndax am na turu Yàlla boo xamante ne bi sëñ bi boo koy jël war na laa mën a may alal.
Waaw, turu Yàlla dafa doon lu yéeme, dafa doon loo xam ne sax jàpp naa ne tey dañ ciy def alxaydu, li ñuy wax tënk. Mais bugguma ñu koy waxtaane di ko booleeg yeneen émission, moom dama bëgg bu ñu koy wax ñu ber ko.
Ñu ber ko.
Waaw, ndax suñ borom tabaaraka wa taala ci boppam moom daa beru.
Macha Allah.
Te turu Yàlla dafa doon lu yéeme loo xamante si ni lu naqaree waxtaane la ci suñ jamono ji. Damaa gis ne nag Sénégal gi ñu ne maanaam dafa naqaree waxtaan, ndax boo dee gis nga maanaam bala moo neexoon dëgg, maanaam ñu bëgg xam-xam. Maanaam man fi ni nii ni ma Yàlla bindee mooy koo man di doon ci àddina, boo dee wax mën naa laa diglu, waaye damay wax ba xam li ngay wax xam-xam lam déet. Waaye xooluma ci sa aas, xooluma ci paa nga, xooluma ci ab liir nga buy soog a judd. Waaye li ngay wax nag doon xam-xam kese. Sénégal nag dafa doon réew moo xam ne boo doonee xale di wax te li ngay wax mu leer nañ ne xam-xam la, dafay am ñu muy déranger. Rawatina ñi ni woowee ay sëriñ, loolu daf leen déranger. Waaye turu Yàlla moom mën naa cee wax lu wér a wér a wér. Turu Yàlla waxuma la maye xaalis, waaye turu Yàlla mën naa def nit ñu ne. Baraana nitu Yàlla koo fiy tudd fii ci Sénégal lam am turu Yàlla ko may. Waaw, turu Yàlla yëmut sax ci may addina kese, ndax kenn ci dafa mel mag moo daan wax daan ne ma turu Yàlla ci boppam, maanaam Yàlla ak addina dafa mel ne jëmm ak takk ndeer. Daan ne ma jëmm ji ci boppam, daan ma koy misaal, daan ne ma jëmm ji ci boppam mooy Yàlla, te jëmm ko xam-xam ne moom ci la takk ndeer bi jóge. Daan ne ma ci boppam boo dee wut, wutal jëmm te bul wut takk ndeer, ndax boo amee jëmm amaale takk ndeer. Mooy kii liggéey turu Yàlla da koy liggéey ngir jëmmi Yàlla tabaaraka wa taala. Mooy waral bu amee Yàlla amaale addina. Ndax suñ borom ci boppam moo moom nit ñi, moo moom itam ci li nekk ci loxoy nit ñi. Da ngay gis koo xam si day beru ci borom di liggéey turu Yàlla, di góorgóor ba mu yàgg suñu borom tàggatal ko lépp mu wuyu ko, te turu Yàlla képp la yor. Waaw, loolu nag li koy maye mooy liggéey turu Yàlla ngir Yàlla. Waaw, boo xoolee ñu maanaam ñu baree bari foofu lañ ñu rawee.
Ñun ñi nga xam ne dañuy woote woo ay cheikhul asrar, ñun dañuy liggéey turu Yàlla ngir ay xaalis, liggéey turu Yàlla ngir ay nangam nangam, te turu Yàlla kawe na loolu. Waaw, damay cité ku ci mel ne Sàmb Muhin Yàlla, xool ko, turu Yàlla la yoroon. Ba dem ba suñ borom faj aajoom, ba muy fajaate ay aajo. Waaw, nga xam ne kii dalay leer nañ ne bu dee wax da nga yëg ni kii nitu Yàlla pire mooy wax ni.
Kan la?
Sàmb Muhin Yàlla. Waaw, bu dee wax maanaam yow da nga maanaam yow li muy wax doo ko déggee ci xol, maanaam doo ko déggee ci nopp, waaye ci sa xol lay dugg direct. Ndax da nga xam ne kii nitu Yàlla la. Nitu Yàlla nag day dem ba nga xam ne si ne nii làmmiñ wa muy waxee suñ borom lay doon, nopp yi muy déggee suñ borom, loxoom yi yëpp lépp ak yëgam. Ndax day dem ba am li ñuy wax alfanaaw, mooy moom amatul, suñ borom ci boppam léegi moo existé. Kooku nag maanaam mooy yëf yi. Waaye turu Yàlla ci la lépp ne. Am na turu Yàlla yoo xam ne si ne nii ku ko dégg ci sa nopp dootoo texee di. Comme noonu ma ko fi noonu ma la ko doon waxee, am na turu Yàlla yoo xam ne ku ci teg sa bët ci boppam doo gumba ci sa àddina. Am na turu Yàlla yoo xam ne si ne nii kër gum nekk, kër googu xéewal du fa dañ ci jug, donte borom turu liggéeyu ko. Am na turu Yàlla yoo xam ne si ne nii kër gum nekk, kër googu ku fa dugg suñu borom jéggal la bàkkaar boo mën a def ci àddina.
Macha Allah.
Kon turu Yàlla lu kawe kawe la, waaye nag yooyu la ñuy wax ismullahi al ansam ak asmaul xaasa yi. Yi nga xam ne si ne nii nit ci boppam mooy góorgóorlu digganteem ak borom, dem ba suñ borom yankewal ko loolu jox ko ko.
Macha Allah.
Ay turu Yàlla dinañ ci ñëw. Dinañ ci bu incha Allah bu ñu ko temps bi may dinañ ci waxtaan, indi xeet turu Yàlla yi am, ndax dafa am lu ñuy wax asmaullahi al xusna, mooy 99 turu Yàlla yi, mooy allahu ba saburu. Ci biir allahu ba saburu ismullahi al azam mi ngi ci biir. Waaw, waaye kooku nag dafay laaj li ñuy wax ar-riyaada, mooy nit ki dafay góorgóorlu di jaamu Yàlla ba suñu borom xamal ko loolu. Waaw, am na lu ñuy wax asmaau talaasim, mooy ismu talaasim yi nga xam ne si ne nii kenn ci cheikhul asraar yi mooy jàng ba am xam-xam mën a tëgg ay tur Yàlla di ko tëgg. Am na lu ñuy wax maanaam li ñuy wax asmaau nuzul, maanaam nitu Yàlla ko beru di jaamu Yàlla ba suñu borom jox ko tur muy ab sekkereem. Am na lu ñuy wax ismullahil azam yoo xam ne si bokk am na ñuy wax asmaul xaas, maanaam tur yi nga xam ne si ne nii ay tur la yoo xam ne dañoo yàgg ci jamono, doon ay tur yu wér. Da ngay dem ba nit bég ci yow rek jox la ko.
Macha Allah.
Ngay jariñu. Am na tur Yàlla yoo xam ne fi ne nii boo ko doon wér doo ci weesu ñetti per. Am na tur Yàlla, man damaa am ci genn góor gu ma demoon ne ko ismullahil azam lay gëstu, bu mag ba bu nëbb ba, mu ne ma ismullahil azam kenn du ko gëstoo ci nit, ci Yàlla lañ koy gëstoo. Wax jooju jaaxal man, ma toog di ci xalaat, ndekete li ma wax mooy doo dem ci nit naan ko jox ma ismullahil azam, waaye da ngay góorgóorlu nekk ci li nga war a nekk ba suñ borom ci boppam boole la ca ña ko war a am. Waaw, te ismullahil azam maanaam kenn ku ci nekk maanaam sirru ba nga yor di ko liggéey ba mu bënd ci yow, loolu mooy sa ismullahil azam. Waaw, mooy da ngaa yoroon xasida di ko jàng, yor sam nooru daara wala sa jàll di ko jàng ba suñu borom defal la ci tawfiix, ubbi la ci, loolu mooy sa ismullahi azam. Da ngaa yoroon salaatu ala nabi di ko sikar, da ngaa yoroon aw tur Yàlla di ko sikar, da nga doon liggéeyal waaju baax sax. Am na ñoo xam ne fi ni nii, est-ce que xam nga ne liggéeyuñ tur Yàlla, dañ doon liggéeyal borom ngërëmal Yàlla, dem ba mu yàgg seen aajo faju, ñuy fajaatee aajo.
Macha Allah.
Yooyu yëpp ay xeet mbir la yoo xam ne sax ci tasawuf la maanaam la dugg.
Macha Allah. Kon sëñ bi on peut dire que tur Yàlla kon di ko utiliser lu am solo la ak ni ñu koy utiliser. Ndax am na tur Yàlla yoo xam te ne mën na laa lor.
Dëgg la, am na tur Yàlla yoo xam ne si ne bi maanaam boo ko dee liggéey te xamoo ko, maanaam mën na laa lor. Am na tur Yàlla yoo xam ne mën nga koy liggéey sax te xam ko pare mu lor la. Ndax ndab munta boole ña maanaam lu taqal lu tilim, mi ngi mel ne benn ndab nga def ci deret def ci soow. Loolu mënuñoo ànd.
Mënuñoo ànd.
Képp ko turu Yàlla moom xam nga lu mu laaj mooy ak jaayante, muy jëm a not sa bakkan. Waaye mënoo liggéey turu Yàlla di nekk ci jigéen ñi, mënoo liggéey turu Yàlla ba pare bëgg a bokk ak waa àddina ay bëgg-bëgg, loolu mënta ne. Te fi mu ne nii li garaaw te nit ñi xamuñu ko mooy gis nga boo beroo ci boppam dem wuti Yàlla, da ngay jàpp ne yow boo dee tàmbali saytaane day def ci sa xel mi ne maanaam da ngaa tardé. Te noonu ma doon wax jëmm ji ngay wut, te waa àddina ci boppam takk ndiir lañ doon wut. Gis nga boo amee Yàlla ci boppam, ña nga bàyyi woon ñuy wuti àddina ñooy mujj ñoo topp sa ginnaaw.
Macha Allah, macha Allah, sëñ bi am na solo, am na solo. Waaye nag comme ni ma ko waxee, chaque émission da ngay maye li nga xamante ni moom moo di benn secret. Waaye balaa may dugg ci secret bi, sëñ bi, il faut ñu dugg ci li nga xamante ne moom moo di xalwa. Sëñ bi, léegi ku jóg ne damay dugg xalwa, da ngay gis koo xamante ne sax day dem sax dem fu ko neex, ñëw foo ko laajee foo nekkoon mënoo la xalwa. Sëñ bi, ndax xalwa noonu lañ fay duggee? Da ngay jékki-jékki ne damay dugg xalwa.
Waa xalwa moom gis naa ñu ciy wax lu bari, mais man damaa jàpp ne ñu koy wax duñ koo xamul, xamuñu lan mooy dëgg-dëgg xalwa. Xalwa doonu lu ñuy kafe, xalwa doonu lu ñuy caaxaane. Xalwa lu doy doy waar la.
Lu jafe-jafe la. Xalwa man li ma xaw a jaaxal mooy da ngay gis nit koo xamante ne day ñëw ci yow di ñaan lu daan diw sàngam duggal na ma xalwa, te maanaam moom ci boppam léegi sax amaan nay jafe-jafe yow ba lay woowaat. Waaw, te kon xalwa duy caaxaan. Xalwa ki la ko war a defal maanaam, te fi nii sëriñ ci si ñeme ñi ci ñemee engagé di duggal xalwa, boroom xalwa bi fekke ko wala rakkam fekke ko wala kenn nga xam ne kooku dalay surveiller ba xam yaa ngi koy def wala doo ko def, fi nii amul maanaam wala bëriwul. Waaw, ndax maanaam ñi ko ci maanaam wax ji dañoo dégg baat bi rek di ko jëfandikoo nii ngir wut ci ay client, waaye ñi ko xam dëgg ak ñi ko ñemee def sax daa bëriwul. Doon naa la nettal, nee naa la am naa sama benn xarit boo xam ne si ne nii ci 100 xalwaam ci la wàccib liggéey.
Mais sëñ bi, est-ce que duggal nit xalwa am na?
Am na, lu wér la, lu am la. Waaye du soxla yu ndaw yi de.
Soxla bu mag.
Ay, du soxla yu ndaw yi. Maanaam xam nga fi mu ne soxla yu ndaw yi, maanaam fi mu ne nii, est-ce que xam nga leen ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Xoole yow fi mu ne nii da ngay toog fii nit wooye la ba États-Unis wala ba France ne la maanaam dama dañ ma nii may waxee yow daa am lu ma def ci dëkk bi, dañ maa war a jàpp tëj ma. Daal di woo am Modou Ndiaye wala mu woo ab Cheikh Seck wala mu woo kam yaakaar rek ka ko saa borom booleel, kooka daal di jël ci kurusam def nii ay per du mat 2 waxtu 3 waxtu, suñu borom def ci sutura, kooko woowaat ko. Fi ni nii am en même temps sëriñ si nga xam ne xamuñu xalwa ci boppam ca aajo boobee, ñoom bu leen ko kooko waxoon mën nañ ko cee tegal ay programme ba naan ko dañ koy duggal xalwa. Xalwa du aajo ndaw yii ci boppam mooy tax nga koy def. Xalwa tinu nit ki la digganteem ak boromam. Maanaam nit koo xamante si nii maanaam da maanaam dafa yàqu-yàqule. Yow xoolal yow nit koo xam ne yoroon na ay milliards ba mu yàgg mu dem ba 10 dërëm sax mënatu ko am. Wala mu dem sax ba maanaam amatul 1 million ba mu denc. Sa ñaare ñu mel noonu rek la ñu war a duggal xalwa. Wala ñi nga xamante si ne ay kilifa lañ ñu dóor leen ay ko, ndax kilifa yi dañoo sonn. Dañ leen a sonal di leen liggéey di leen def lu ne. Ñu mel noonu dem ba feebar feebar boo xam ne ñoom dañuy jàpp ne mënatuñoo jóg, nga tinu leen ci xalwa ñu jóg, mu leer la naññ ne lii nga leen defal lu wér la. Waaw, xalwa foofu lañ ko war a defee, mais xalwa waroo koo defal nit ki naan ko damay ñaan nga am wërsëg ak yooyu, muy toog ay un an gis benn résultat, yooyu amul njariñ. Nit ki day tëdd feebar ci boppam, nga xool ko ba xam ne xalwa donc moo ko mën a yëkkati, nga daal di koy defal xalwa bi mu jug, mu xam ne le maanaam mbirum suñ borom am na.
Macha Allah.
Secret suñ borom am na, kii maanaam suñ borom am na.
Macha Allah, macha Allah. Sëñ bi, loolu am na solo. Li ñu cërale woon ci waxtu nag mi ngi jeex. Xam naa comme ni nga ko waxee, nee nga sànq dañuy jël émission boo xamante ne bii turu Yàlla lay doon. Waaye tam bëgg naa tam ñu jël émission boo xamante ne bii xalwa lay doon.
Incha Allah.
Incha Allah. Sëñ bi, ban secret ngay may tey avant ñuy tëj?
Waa kay, secret bi may maye gone yi, mais maa ngi am lu may laabiire ñi nga xam ne dañoo am ay doom yoo xam ne dañoo munta wax, benn mu dab leen, benn itam maanaam muy ab gàllankoor boo xam ne dal na leen ci seen wàllu àdduna. Ñooñu itam dinaa leen ci dimbale dara. Buñ ma woowee dinaa am ay tegtal yu ma leen jox. Saa borom dina leen ci tawfeexal maanaam loolu.
Seen doom yi mënul wax.
Waaw, ñi nga xam dañoo am ay doom yoo xam ne mënuñoo wax, ñooñu tamit dinaa leen am lu ma leen dimbalee. Waaw, ku ma ci jokk dinaa am lu ma la dimbalee rek nga def ko. Boo ko defee suñu borom mën na caa def tawfeex. Secret nag bi may maye mooy jamono jii ku yabu nga wuti kaaraange, ndax ku bëree ñu bëre daanu sa kaw, ku bëreewul ñu bëree daanu sa kaw. Secret bii may maye nag ku ko def suñ borom dina la aar, ndax moom mooy huwal xafiis, moom ci boppam moom mooy aji aara ji. Waaw, man ngaa def sax luy waral kaaraange pare du la aar, ndax lay waral maanaam nga am kaaraange loolu nekkoo ca. Moo tax nekk ci ndigal yi itam tey bàyyi tere, loolu am na solo. Maanaam fexe ba am ay teggin sa diggante ak sa borom, loolu am solo la. Ay ku bëgg suñu borom aar la saahiratan wa baatinatan, yii ngay dégg ci àddina bañ laa dal, yii gàllankoor itam ci àddina bañ laa dal, maanaam jëlal lii may wax nga jëfandikoo ko. Incha Allah boo ko defee te lu yomba yomba suñu borom dina defal tawfiq. Sóoratul falax ak sóoratul naas mooy qul a'uuzu bi rabbil falax ak qul a'uuzu bi rabbin naas ngay bind. Qul a'uuzu bi rabbil falax bi aaya boo bind da ngay bind 11 ahamun sahakun xalaxun yasun. Qul a'uuzu bi rabbin naas aaya boo bind nga bind ahamun sahakun xalaxun yasun. Bam boo àggee ci mel ni jinnati wan naas yi, au lieu que ngay bind ahamun sahakun xalaxun yasun 11 fois, léegi da nga koy def 19 fois. Boo noppee nga daal di xooj loolu def ko saafara, jël pont, pont laa wax di waxuma puso, juróom-ñaari pont, pont bu ci ne nga daal ciy jàng ahamun sahakun xalaxun yasun juróom-ñaari yoon, nga daal di koy tifli sànni ci biir sangat li, nga sangoo ko juróom-ñaari fan, mais diggante timis ak gee. Ku ko def suñ borom dina raxas mboolem lu nekkoon ci sa yaram ci xeeti gàllankoor ba pare dina la aar. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ñu ngi lay jaajëfal sang bi.